Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Di dolli suñuy cant suñuy digganteeg sëriñ bi, moom mii suñu lépp tey ak ëllëg, ci biir ak ci biti. Ñu ngi sant bu baax sëriñ Abo Mohamed ci taxawaay bu rafet bii mu taxawee. Rafetlu nañ ko lool, dara desu ci. Di sant bu baax ñii mu ko àndaloon ñépp, xam nañu seen taxawaay bu baax, xam nañu seen yéene ak seen pastéef bu rëy. Gis nañ jëf ji itam bu baax a baax. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Ginnaaw loolu itam ñu ngi sant ñi mu bokkal liggéey bi ñëpp, muy liggéey bi sëriñ bi. Nee ñaari xaaj rek lañu, muy mag ñi ak ndaw ñi. Mag ñi xam nañ seen pastéef bu wér ak seen taxawaay bu dëgër ak seen yitte ju mat. Xam nañ ko ci ñoom. Kon loolu lañ leen di sant bu baax a baax, di leen sant te di leen gërëm. Ne ndaw ñi itam gis nañ ni am nañ tawféex ju rëy, mel na ni ñoom ñëpp sëriñ bi mooy seen yitte, te loolu mën na leen defaral seen lépp, seen tay ak ëllëg, seen biir ak biti. Kon nag noonu rek la demee. Kenn ku nekk nee di soññ boppam, kenn ku nekk na soññ boppam ci sëriñ bi, ci liggéeyal ko, ci dund ko, ci jéem koy xam waxtu wu ne, jéem koo topp nam ko bëggee, ndax diggam ak boromam doy loo na ko sëkk ci suñ lépp. Moom boolewul ak dara boromam ak yonent bi bi mu ko jox ndigal. Diggante boobu rek ci la nekk, boolewu ko dara. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin, nañ sant bu baax te doyloo ko sëkk suñu digganteeg suñu borom, sëkk suñu borom, wéetal suñu borom, doyloo sëriñ bi suñu digganteeg moom. Nee doy ko sëkk, nee na nekk foofu rek te sax fa. Te bu seen xel yar yar ci dara, suñu lépp nañ ko jëmale sëriñ bi, te gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Nee ni ma ko waxee rek, suñu yitte jëpp nañ ko jëmale ci sëriñ bi, fas yéene sax dàkk ci jaamu Yàlla nit ñu ko bëggale, sax dàkk ci liggéeyal ko te Yàlla tax. Nañ sax dàkk foofu rek ba ca kanam incha Allah. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Nee lépp lépp gën naa dolli, nee lépp gën naa rafet, lépp gën naa nasu. Suñu xol set na guy guy, suñu xel dal na reteex, suñu njortu gën naa rafet. Kon am nañ yaqiin. Wa am rabbuka hatta ya'tiyakal yaqiin. Noonu rek la demee, ñu nekk la demee, ñu nekk foofu rek sax fa, duñ fa gis kenn ku dul sëriñ bi. Jërë ngeen jëf. Ñu tàllal sëriñ bi ñaan. Mbàkke, sëriñ Abo ngi lay sant di la gërëm ak njabootu maam Cheikh Anta gépp. Alaaji Abdoulaye Dia, sëriñ bi leen nuyoo. Sëriñ bi jërëjëf. Ba ñu njëkkee julli fii, sëriñ Saliou ko tijji woon, wax na yaa ngi ñëw. Abdoulaye Dia ak Alaaji Moustapha Ndiaye ñu ñëw.
Abdoulaye Dia ak Alaaji Moustapha Ndiaye ñu ñëw, ñu may sëñ Amada Sy bu sëñ Moustapha bu sëñ Babacar Sy, ñoom it ñu ñëw.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.